Seen chaîne Benno 28, Benno 28, ngeen mën ci am lépp lu soxal ay reportage, émission, documentaire, publicité wala lépp lu ngeen daan déglu ci Benno FM, ngeen mën ko am ci Benno 28.
Abonnez-vous gratuitement sur votre chaîne YouTube Benno 28.
Ak Benno 28 di leen abonné saa su nekk ci suñu chaîne.
Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci jotaay yi ñuy ànd ak yéen ci biir weeru koor wi, tudde ko nettalib gaa yu baax yi. Saxaabi bu mag di kenn ci xalifa jullit ñi, ñu koy wax Ali ibn Abi Talib, nekkoon doomi baay ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallama, nekkoon borom këru doomi yonente bi Fatima. Aliyu bi mu nekkee xalifatul muslimin, nga xam ne moo jiite jullit ñëpp, dafa amoon mbubbu koŋ. Mbubbu koŋ mooy mbubb yooyu nga xam ne moom la ñuy sol ci xare yi, bu ñu daan xeex moom la ñuy sol, nga day fekk ay jaasi ak ay xeej ak yooyu. Aliyu dafa réerle benn mbubbu koŋ, benn yahut for ko. Bis nag mu yor ko, Ali gis mbubb ma, daal na ko mbubb koŋ mii nga yor day maa ko moom, dafa waddoon ci man. Yahut ba na ko déedéet, mbubb mi maa ko moom. Daan na ko nag fu la neex mën nañ faa dem, foo ma woo ma wuy la. Ne ko bu la neexee ñu dem ci àttekatub jullit ñi, mooy qaadi bi, ki nga xam ne mooy qaadi jamono yooyu di juge bi. Ali ne ko aywa kon nañ dem. Te boobu kat Ali moom mooy amirul muminin, moo jiite jullit ñëpp. Ñu daal dem ca ku ñuy wax Shurayh. Shurayh boobu moo nekkoon qaadil Kuufa, moo nekkoon àttekat ba nekkoon ca Kuufa. Ba ñu teewee ñoom ñaar, Shurayh mi nga xam ne mooy qaadi daan na Ali, waaw lu doon seeni tànk? Ali na ko man de dama am mbubb koŋ moo xam ne dafa wadd ci man, sama gileem laa yéegoon yoroon ko mu wadd, yahud bii nag daal di koy for. Shurayh daan na yahud bi, yow nag looy wax? Yahud ba na ko man mbubb koŋ mii maa ko moom, mbubb koŋ mii maa ko moom. Léegi Shurayh daal ne Aliyu, léegi ndax am ngay seere, ndax am nga ñaari seere yu mën a seere ne mbubb koŋ mi yaa ko moom? Ali na ko waaw waaw. Na ko am naa benn jaam boo xam ne mi ngi ànd ak man ak sama doom Xasan. Ba leen Shurayh wooye ñu ñëw daal di seere ne Aliyu moo moom mbubb koŋ bi. Waaye Shurayh di qaadi bi daal ne ko ah, sa seereb jaam bi de moom manes na koo nangu, sa jaam bi moom seere gim seer na yaa mbubb koŋ manes na koo nangu, waaye nag sa doom ji moom ab seere moom duñ ko nangu, ndax dalaa jege ba mu ëpp matut ci yow seere. Ba mu waxee loolu Ali daal ne qaadi bi, ah yow xanaa déggoo Omar ibn al-Khattab wax ne dégg na ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam mu ne Xasan ak Xuseynu mooy sama ñaari doom yi, ñoom ñooy sangub waxambaane waa aljanna. Xanaa déggoo loolu? Sama ñaari doom yi ngay bañ nangu seen seere, kenn ki ak frère am, yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na ñoom ñaar ñooy sangi waxambaane aljanna. Surayh na ko waaw loolu kay dégg naa ko, loolu dégg naa ko. Ali na ko waaw bu fekkee dégg nga loolu kon doo nangu mu seere ma? Mu ne ko déedéet, ndax sa dooma lu mën a xew rek sa dooma moo tax.
Kon lu muy baax baax baax, comme sa doom la, duñ nangu mu lay seere ci place bii. Daal na yahud bi: jëlal mbubb koŋ bi yow, comme Ali amuti seere. Ba loolu amee nag, yahud bi nag loolu daal koy waar lool. Mu daal ne Ali de yéeme na, en tant que amirul muminin, nga xam ne bu doon suñ jamono ji mën ngaa wax en tant que président de la république, en tant que ki jiite jullit yëpp, ànd ak man di layoo ñëw ci juge bi, qaadi bi, mu ñuy àtte ba noppi, qaadi bi jox ma dëgg ci kanamam en tant que njiitul jullit ñëpp, ma layoog moom mu perte procès bi, mu perte procès bi, qaadi bi jox ma dëgg man. Daan na lii daal dëgg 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 lislaam, ma maanut ak lislaam rek lay wane. Daal ne Aliyu, wax nga dëgg yaa amiral muminin, mbubu koŋ bi yaa ko moom. Ba nga yéegee sa kaw gileem nga mu wadd boobu, dama toppoon sa ginnaaw, ba mu waddee gi yëgoo ko, ma far ko. Ne ko nag jëlal sa mbubb koŋ. Waaye yemu ci de, dafa daal dugg ci lislaam. Ne ko moom lislaam di ngeen nekk xam naa ne mooy dëgg, ndax gii maanute, gii maanute ba nga xam ne amirul muminin sax, nga xam ne moom moo jiite jullit ñëpp, mën naa layoo kenn te fekk moo am dëgg ba noppi, bu demee keneen ka mën naa am dëgg ci kawam. Gii maanute moom ci lislaam dong lañ ko gis. Daal ne ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad rasul, daal dugg ci lislaam. Ba mu duggee ci lislaam, Ali daal di koy may mbubbu koŋ ma ba noppi, daal ko ci dollil sax yeneen. Loolu kon di wane maanute ak lislaam, waaye di wane itam ne lislaam xàmmewut njiit ak kuñ jiite ci bu dëgg jotee. Maanute moom lislaam ñëpp la yemale. Képp ku jiite itam nag kon war nga cee jànge, bañ a jaay doole kenn, bañ a exploiter justice, mooy attekaay yi lépp ngir sa intérêt rek, déedéet. Waaye dañu li war a am mooy doxal yoon, ñëpp yem ci kanamu justice, moo xam yaa jiite, moo xam sa doom la, moo xam keneen. Loolu la Yonent bi waxoon ne Fatima sama doom sax bu sàccoon ma dagg loxoom. Salaamaaleykum.